Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana ya dhal mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa ba'd. Mbokki ahlul xidmati li Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo boobu sunu xarit, sunu soppe Cheikh Alxaaji Tafsir Camara, waaye di nuyu soxna Daada mi nga xam ne moo ñuy fàttali lii waxtu ne ak waa exécutif bi yëpp. Ñu nuyul ñu imaam yi nekk ci kër gi, sëti Cheikh al Islam yi fi ne radiyallahu anhu ak doom yi. Macha Allah, ñu ngi nuyu bu baax jàngalekat yi te di leen xaasal. Waaye nag ni ma koy waxee ci groupe bu ne, bu ñuy nuyoo ñooñu ba pare, ñi ñuy nuyu ci déglukat yi, ñi ngi ciy xaasal mooy ñi nga xam ne buñ déggee danañ dugg sant Yàlla, wane ne dégg nañ xéewal gi Yàlla jox ñu. Ñu ñëw nag tey ci dars boobu nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen, ñu koy ooxee diine ak jamono. Diine ak jamono nag, man waxtu mu koy indi rek ci làmmiñu Mawlana Cheikh Ibrahima laa koy indee, ndax ku ne xam ne ne mooy njiiti diine islam ba pare mooy borom jamono teg ci, radiyallahu anhu. Di jaal àddina yëpp, umma islam yëpp, ñu ngi leen di jaal Seydi Ibrahim ar Rais, ki nga xam ne moo doon raisu Iraq, nga xam ne sama sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Seydi Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, pay bu mu yàgg a sonne, wax dëgg Yàlla, boo xam ne ndeysaan, benn bés Hassan Bakr ma fa nekkoon, Hassan Bakr al Iraqi, Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu, lam doon jëflante ci ñoom ak ñoom ci ay teraanga ak, dégg nga, ay kaddu yu rafet ak ay demeet, dégg nga, yëpp da ngay yëg rek ne macha Allah, baay mii daal réewum Iraq gi nga xam ne seen njiit moo dem tey, dégg nga ko, itteel na ko lool. Lettre bii nga xam ne dama koy cof ngir jaal président bii di Ibrahim Rais, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, waa ji ñuy wax Amin Muid Al-Kabisi, nga xam ne waa Iraq la woon 1973, on the 19 March 1973, le 19 mars 1973. Moom Seydi Amin Muid Al-Kabisi moo bind Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Lan la ko wax? Daf ne: fadilatu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass al muhtaram. Dégg nga ko de, dégg nga ko, ne ko taxiya uxawiya, maa ngi lay nuyu, nuyu goo xam ne nuyu mbokkoo la. Dégg nga ko, nuyu goo xam ne nuyu mbokkoo la, ndeysaan. Dégg nga, waaye bi mu ko nuyoo ba pare daf ne ko nataqaddamu jazilu shukurina, ñu ngi lay yónnee, ñu ngi lay jiitalal, dégg nga, bi jazilu shukurina, ci sunu cant gu bari lool, ala ma xamaltahu min sidqi mashaa'irikum al uxawiya naxwa al Iraq. Dégg nga, ci li nga ci dëggu mbokkoo gi nga xam ne xenu nga ko ñeel réew mi nga xam ne mooy Iraq, wa xaasatan as-sayyid ar-rais Ahmad Hassan Bakr. Dégg nga, xaritoo googu ak mbokkoo googu, rawatina liñ ci hëmbal sunu njiit lii di Ahmad Hassan Bakr. Ahmad Hassan Bakr jamono jooju mooy ki nga xam ne, dégg nga, macha Allah, te daf ko cee tegal ne ko nawaddu an nu'akkida bi anna al-Iraq sawfa yabqa wafiyan lil mabadi al-haqqi wal adli wa malazan li jamii man yatlubu i'laa kalimatillahi azza wa jalla, taqabbalu faiq taqdirina wa ihtiramina. Dégg nga, ñu ngi lay feddalil, ñu ngi namm, dégg nga ko, pour ñu feddali ne Iraq dana des du ko matal kóolëreem, dégg nga, ci mbooleem, dégg nga, mabadi boo xam ne dëgg la, Ak maandu, dégg nga, macha Allahu, ak ànd ak làqatu ci ginnaaw képp koo xam ne yow li ngay ut mooy yëkkati baatab Yàlla mu kawe mi ta tedd. Mu ne ko: yow Ibrahima Niass, ñu ngi lay ñaan nga nangul ñu, dégg nga, yëkkati gu kawe giñ lay yëkkati ñun ak xorma gu foor gi nga xam ne, dégg nga ko, jox nañ la ko. Bàyyi ne ko axukum Amin Murid Alkabisi moom moo leen bind lettre bii. Kon bu fekkee ne Ibrahima Rais dafa dem tey, dëgg-dëgg fi Mawla Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu nekkoon, dana def, dégg nga ko, dana def, dégg nga, lam defoon ñaareel bu dëj amaan. Am na dëj boo xam ne ndeysaan Cheikh al Islam Mawlana Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop la bind loolu leetar. Lii yëpp ci diine ak jamono la, dégg nga. Mu wan Oustaz Barham radiyallahu anhu ne ko: Barham, maa ngi lay wax na nga bind leetar bii, dégg nga, yónneel ma ko Amin al Amir Mouhammad Sanusi ca Nigeria, nga yónneel ma ko Cheikhul Jamiati, dégg nga, nga yónneel ma Oustaz al Mujahid Allal al Fasi, xaritam boobu dëkkoon Faas, bëri woon xam-xam lool te naqari deret, dégg nga. Wa nuxbiruhu, nga informé, dégg nga, Seydi al Mujahid Allal al Fasi, nga wax ne ko bi anna al muslimina huna sami'u nidaahu wa xususan alshabab. Maa ngi koy wax ne jullit yi ne Sénégal, rawatina yi ne fii ci man Kaolack, dégg nañ xooteem bi, rawatina jeunesse bi, ndaw yi, youth bi, dégg nga ko. Wa qad tasadafa tajawuban kabiran fi awsatihim, na nga xam ne danañ ko uyu uyu bu mag. Wa nahnu bil xusuusi nuayidu tayidan mutlaqan wala adimna amthalakum. Na nga xam ne ñun xaasatan ñun Ibrahima Niass dañ la dëgëral dëgg-dëgg, dëgëral dëgëral goo xam ne amut arrêt, dégg nga. Ne ko yow Seydil Allal Alfasi, Yàlla buñ ñàkk sa kenn. Mu ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, kon nag ma yónnee lettre, dégg nga, ci al Mujahid Allal Alfasi, waaye nag ma yónnee lettre Muammar al Qaddafi, raisu thawra al Libiya, dégg nga ko, Qaddafi mel na mi ngeen xam. Waaye nag ma yónnee lettre rais Jaafar Numayr mi nga xam ne moo doon njiiti Soudan. Mu ne ko nag ma yónnee lettre ki nga xam ne mooy Bou Madiane, waaye nag ma yónnee lettre ki nga xam ne mooy Mouhamad Faiq, nga xam ne wazir irshadul qawmi, dégg nga. Nag ma yónnee lettre ki ñuy wax Oustaz Mouhamad Tawfiq, dégg nga, nga xam ne awida la ci raisul majlis al ala li shu'unil islami, dégg nga. Nga wan leen ne man ebal naa sama doom Abdou Salam, sama doom Mouhamad Makki, pour ñu dem jaaleel ma. Déggal Cheikh Ibrahima de, pour ñu dem jaaleel ma, mbiri islam daf ko itteel radiyallahu anhu, pour ñu dem jaaleel ma, dégg nga, li taaziyati fi rais al azim al habib al rahil Jamal Abdel Nasser. Mooy bi Jamal Abdel Nasser génnee àddina ba bàyyi mag la radiyallahu taala anhu, benn dem gi mënatu ko. Mu ne ñii laa ebal, mooy sama doom Abdou Salam, doom maam Serigne Mbaye rahmatullahi alayhi, dégg nga, Cheikh Mouhamadul Makki mi ngeen xam radiyallahu anhu, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop nekk ca bopp ba, dégg nga, pour ñu jaaleel ma njiit lu màgg lii, soppe bii ki nga xam ne dafa dem, mooy kan? Jamal Abdel Nasser. Bàyyi na inna fillahi xalafan min kulli salafin wa iwadan an kulli talafin wa idaun li kulli musabin. Dégg nga, Yàlla nag ñaal na ko kuutal ci lépp lu wëy, dégg nga ko, ak watt ci lépp loo xam ne xaw naa ñagas, waaye ak jaal ci bépp musiba. Léegi nag ci la Baay radiyallahu anhu wax Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ne ko: xarrir hadihi rasail qabla irtihali wafd ila Nigeria. Maa ngi lay wax ne leetar bi na nga ko yaxal balaa délégation bi di egg Nigeria. Kon Mouhamad Sanusi sa Nigeria fa la gars yi di jaar, dégg nga. Mu ne bu ngeen demee na ngeen njëkkee ca rais, dégg nga, muy lan? Mouhamad Sanusi te iidi wa du'a ngeen ñaa, déedéet, rais bi nga xam ne moom la ñu utal gannaaw Abdou Nasir, na ngeen ko dëgëral, waaye na ngeen ko ñaanal Yàlla. Su ngeen paree nag ngeen dem ca xalifa Cheikh Tidiane ba fa ne, muy Alhaaji Mouhamad Sanusi ci Nigéria, dégg nga. Bu ngeen paree ngeen dem ci jamaaya bi nga xam ne mi ngi Lagos, dégg nga, Mouhamad Awal ak ñim àndal ñii ñëpp. Baay radiyallahu anhu lii lan moo ko jaraloon? Mooy jaale koo xamante ne nii, dégg nga ko, mbokkam diine islam la, dégg nga. Kon kii nga xamante ne nii mooy, dégg nga, Ibrahim Rais mii dem, bu fi Cheikh Ibrahima nekkoon radiyallahu anhu, raw lii la koy jëf la koy, ndax Ibrahim Rais ku ne xam na ne xitteem moo doon diine islam. Ibrahima Rais ku ne xam na ne ay noonam tey Yàlla rek mooy rey, Yàlla rek moo xam, waaye buñ lux-luxee yëf yi ba ca biir, incha Allahu ci kanam tuuti dana am li bàyyi di wax ne isan jalal xubaaru Sawfa tara afarasun taxti am ximaaru. Bu pënd bu wuree danañ gis ndax mbaam wala fasa nekk sama kanam, waaye bis bu pënd bu wuree danañ xam ndax lii ay pexe ci nekk wala déet. Ala kulli xaalin, Ibrahima Rais noonam yi gënoon a mag ñoo noonu islam yi gënoon a mag, te mooy Amérique ak Israël, dégg nga ko, ak ñi leen di dimbale, te ñii ñoo doon nooni Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Kon islam jot nañu, yàgg naa jot sax, yàgg naa jot muy oote Mawlana Cheikh Ibrahim pour ñu nekk benn. Bàyyi nag bay ci sa weyi tànk, wa anzir ashirataka al aqrabin. Booy dégg nga, booy oote na nga oote nga njëkkee ci say bokk. Moo tax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim leetar bii ma lay bëgg a indil nga xam ne fa lay teerale, mu indi ko moom Baay radiyallahu anhu. Baay dafa ne mi ngi bind leetar boo xam ne ila mashayikh al islam, mi ngi jëm ci sëriñ yi diine islam yëpp. Te nag bu teeralee ci ngay door di xam ne ñi muy ooyee sëriñ yi diine islam ñu ngi Sénégal. Baay dafa ne alhamdulillahi, mbooleem façon yi sant yi aji sax la ñeel Yàlla, alqaa'il Yàlla mi wax fi muhkami tanzili, ci liñ xarañe ak wàccam muy alquran. Yàlla daf ne wala yansuranna allahu, Yàlla dana dimbale man képp koo xam ne yansuruhu, mu ngi koy dimbale. Te dimbale Yàlla mooy nekk ci diine islam, mooy lebal bor Yàlla rek. Inna allah, naka Yàlla, la qawiyun, aji dëgër la mu, azizun, aji not la. Bàyyi teg ci aaya ne alladina, ñi nga xam ne in makkannaahum fil ard, bu ñu leen saxalee ci suuf si, aqaamu salaata, dañuy taxawal julli, te ku ne xam na ne julli mooy jokk, wa aataw zakata, dañuy joxe zaka, wa amru bil maarufi, dañuy digle lu baax, wa nahaw anil munkari, dañuy tere li bon. Walillahi, sax na ñeel Yàlla, aqibatul umuuri, mu jëg mbir yi. Dégg nga, bàyyi na wa qaala jalla min qaayil, wax na tam tukkee ci aji màgg ji wax. Lan la wax? Dafa ne in tansurullah, bu ngeen dimbalee Yàlla, yansurkum, Yàlla dimbale leen, wa yusabbit aqdaamakum, te dana dëgëral seeni ndëggu. Lii nag bu ko julliti àddina bi yëpp xamee, dañuy bokk nekk benn, xam ne buñ tàqalikoo xee rek. Te Baay radiyallahu taala anhu wax na ko Abdul Karim Qasim, xoon na ko Abdul Karim Qasim, ne ko maa ngi lay wax ne fa inna al aadaa, naka nooni, qad arafu maa yuhaddiduhum, xam nañ li leen di tëkku. Léegi nag ñun li ñu war a def rek mooy nañ am tadaamun, nañu bokkoo, te fala nanam, fala tanam wala nanam, bul nelaw, ñu nit du ñu nelaw. Dégg nga, ndax sun noon yi xam nañ ne laa maqarra lahum wala mafarra, amuñu sax waay, amuñu it fu ñuy daw pour xaw, te dara du waral loolu lu dul bennoo ak arab, te bennoo ak arab mooy bennoo ak jullit yëpp. Dégg nga, kon in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bàyyi na summa salaamaani, topp jullik sël, summa salaamaani ala sayidina Muhammadin, jullik sëlmal Yàlla nekk ci yonent Yàlla Muhammad, alqaa'il mi wax ne ida zaharat bidaatu dalalati, bu fekkee luñ sos te mu nekk ak réer dafa feeñ, wa sakata al aalimu, aji xam noppi, borom xam-xam noppi, fa alayhi, war na borom xam-xam booba, laanatullahi, rëbbam Yàlla, wal malaikatu, ak malaaka yi, wa naasi ajmain, ak nit ñi yëpp, te bu la ne nit ñi mooy ñaam xel. Bàyyi ne amma baad, gannaaw bu ma sant Yàlla julli ci yonantu, fa ila mashayikh al islam, leetar bi mi ngi jëm ci sëriñ yi diine islam yëpp, wal ulama al a'lam, ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo enu flambeau bi, mooy ñoo ñi feeñ. Ala dama ne wahum, ñoom, aljamaatu, ñooy jamaatu ahlu sunna. Buñ la waxee jamaatu ahlu sunna, mooy soldaar yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk rek ñi nga xam ne tey dañuy taxaw sol seen tubay doom yi ak seen tubay rakk yi, dégg nga ko, guddal seen i sikkim, taxaw lu waaye wax ñu ne la shirk, biddaa, kufru. Déedéet, nekkul ne ñooñ ñooy jamaatu ahlu sunna. Déedéet, jamaa ahlu sunna mooy ku mel ni Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi ne alaa wahum aljamaatu wal ixwaan, ak bokk yi, sinwaanun wa xayru sinwaan, ñi bokk baay ak ñi ko bokkut yëpp nag. Dégg nga, lim bëgg a wax sinwaan wa xayru sinwaan, lim ci bëgg a wax rek mooy ñi bokk dëkk ak ñi bokk dëkk, wala ñi bokk xeet ak ñi bokkut xeet yëpp. Bàyyi na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Danañuy faral di sob nag bay wax naan li baay bëgg a wax. Maa ngi wax képp ku may déglu ne loolu façon yi njàngali hin rek la, waaye li baay bëgg a wax baay rek moo ko xam, radiyallahu taala anhu. Ñun suñu dégg-dégg rek la ñuy indi, làmmañ dafay rëcc rek naan li baay bëgg a wax foofu, waaye li baay bëgg a wax, maa ngi wax mboolem ku may déglu ne baay rek moo ko xam, radiyallahu taala anhu. Kum ci mënti doon da ngay indi ni nga déggee rek, ndax dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu wax na ne alwaliyu la yati albatta bi xukmin jadidin walakin yati bi fahmin. Maa ngi lay wax ne waliyu du ñëw mukk ak atte bu bees, waaye danay indi ak dégg-dégg nag. Dégg nga, bàyyi ne Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yali li ilaam li méngi loolu mooy xam le ne anna kubara ana naka suñu mag ñi fii ci réew mi di Sénégal aqadu faj nañ, dégg nga, fas nañ majlisan, benn réunion, benn meeting li shura ngir diisoo baynahum seen diggante. Déggal Cheikh Ibrahima rek mu ne mag ñi ñoo ko fas. Te maa ngi lay wax ne yow mi may déglu, réunion bi Baye Niass radiyallahu anhu moo ko oote, moo ci taxaw ba mu am, radiyallahu taala anhu. Ba pare jël lépp. Xam nga lan la may fàttali? Mooy Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi xaadimul ummati, keroog ba mu demee Soudan def fa jëf ju rëy jëm fa def. Bi mu ñëwee dafa ne Sénégal la, Sénégal la, du man, benn doomi diine islam la, du man. Ndeysaan, xoolal baayam lim def ba pare ne anna kubara ana aqadu majlisan li shura baynahum seen diggante li ajli xuturatin muwaqafil islam fi Sénégal, ngir benn xew-xew bu xew, dégg nga ko, ci mbiri diine islam fii ci Sénégal fil waqtil xaadir, ci jamono jii ñu ne. Dégg nga, te loolu nag xew-xew yi daana bari. Te Cheikh Ibrahim bu dut biir jam bi, xam nga ne moom bu dara xewaan ci diine islam personnellement, personnellement moom danay def waru garam, te mooy dégg nga ko wax ca lam ci xam. Bàyyi ne wa assasu jam'iyatahum, ñoom day, dégg nga, found nañ, fondé nañ seen association, tuddee ko lan? Jamaatal muslimina, muy association yu jullit ñi. Association yu jullit ñi kan moo ci war a génn? Nekkut pour benn réew rek de. Bàyyi ne waraamu sàkku nañ nag ñoom min kulli muslimin, ci képp kuy jullit, ci bépp jullit, kabiran, moo xam jullit bu mag la, aw saxiran, wala jullit bu ndaw, zakaran, moo xam jullit bu góor la, kaana aw unsan, wala jullit bu jigéen. Al indimaamu participer, al indimaamu bokk ilayha ci jam'iya boobu fawran ci lu gaaw, hatta be yadubbu ñu mën a ñàkk an harimil islam, ci horma diine islam, wa yazudu ñi dolli anu ci moom kullama yamassu karamatahu, lépp loo xam ne dafay laal karaamay islam, min ayyi naw'in kaana, ci façon bu mu mën a doon. Lépp lu war a laal karaamay diine islam, lu ko war a yokk, ñu nekk ca lu war a laal karaamay diine islam pour yàq ko, ñu taxaw pour bu mu fi amee. Bàyyi ne wa yaraw na ñoom mbooloo mi nag gis nañ haada lii, maanaam bokk ci jamaaya bi, min akadil waajibaati, mu bokk ci wartiif yi gën a feddaliku. Bàyyi ne wala udra li muslimin, benn ngant amut ñeel benn jullit fi taxallufi ci uute anaa ci bokk ca loola. Bàyyi ne wafaqana allahu, yal na Yàlla dëppale ñoo topp, wa nasarana, te mu dimbale ñu, wa allafa baynana, te mu tappe suñ diggante, wa ballaga maqasidana, te mu jotal ñu suñuy jubluwaay. Wasalaam. Bàyyi ne fii la lettre bi am. Alkatib, ki bind lii nag, bi izni rais alkabir, ci njiital, ci ndigalal président bu mag bi, Alaaji Saïdou Nourou Tall, moo doon président bu mag bi, wa rais al jalil, ak vice président bi, rais bu njiit lu mag li, Alaaji Mouhamadul Fallou Mbacké. Dégg nga, ki bind lii mi ngi ko bind ci ndigalal président bu mag bi, Alaaji Saïdou Nourou Tall, ak njiit li ci topp te mooy vice président bi, Alaaji Mouhamad Fallou Mbacké. Ko kan la? Mu ne Ibrahim ibnu Alxaaji Abdullahi Alkawlaxi. Wasalaam. Xoolal de li maye yëpp, te moom moo ko def, moo tànn ñi nekk njiit, moo tànn demet demet demet, moom moo def li, moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim cey sama waaji radiyallahu anhu. Lii buñ ko déggee, ndax kenn ku nekk ci diine islam di déglu Baay am na ngant pour bennoo ku mën a do, rawatina ku mbokk tariqa Seydi Ahmad Tidiane? Mbokki taalibe yi, rawatina ñun mbokki taalibe yi, ñun lan moo ñu war ci lii? Mbokki taalibe yi, ñun lan lañ war a déggee lii? Lii Baay digle, maa ngi laajte nan lañ ko war a déggee ñun, dégg nga, nan lañ ko war a déggee lu dul bennoo, kenn ku nekk ubbi sa xol bi, dugal ci taalibe Cheikh Ibrahima Niass yëpp, dugal ci képp kuy tijaan, dugal ci képp kuy jullit, waaye dugal ci képp kuy nit. Lii de la Baay doon oote radiyallahu taala anhu. Waxkat ba rek wax na ne ba xëy def na meng, def na nii moroomam, waaye nag amu fi moroom, waxin la rek, loolu waxin la, waaye amu fi moroomam. Xëy na def na meng ni def na nii moroomam. Waaw, mu ngi noonu. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp. Lu ci leer Baay mi waxee ci làmmañ yi di jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndëm ngeen xam ne ki ko doon jéem a jottali moo fasaawut, xam-xam bi bëriwut. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.